Ba ma tàyyi ngeen soog a def lu baax. Noblesse dafa.
Mbokki Sénégal, mbokki Touba Mbacké ak li wër Mbacké Bawol gépp, yéen a ko doon laajte, seen doom jàngook Mame Thierno Ndoye. Ñoo ngi dëgmal événement bu riche, événement bu am maanaa, ñu koy wax Korité. Suñu nee Korité nag ne sañse, suñu nee sañse nag ni ay takkaay. Yow mi bëgg takkaay yu rafet, takkaay yu am maanaa, takkaay yu am valeur, takkaay yu am qualité, waaxul ma ba marché Mbacké Bawol. Bijoutier yi Mame Thierno Ndoye en face madame Ndeye, fu ne fu ne la ndaanaan di jóge di fa ñëw. Loolee namm ci ay takkaay, rawatina ay jaaxo wala ay montre wala ay chaîne de plate, soo àggee fekk ko fa. Bépp xeetu bijoux Mame Thierno Ndoye am na ko. Mbokk yi, seen doom jàngo marché Mbacké Bawol en face madame Ndeye. Mame Thierno Ndoye, xale bu civilisé, nee naa la kum jëyul takkaay ci korité gi, yàq nga sa sañse. Te sañse nag balaa génn dëgg nga sol ko, kenn ku ne gis ci sa bopp. Danga koy booleeg takkaay yu riche, takkaay yu am maanaa. Boo ko bëggee nag te demoo si kenn ku dul Mame Thierno Ndoye, Mbacké Bawol en face madame Ndeye. Boo fa demul rek, yow bàyyi nga sa loxo. Kon nag mbokk yi, Mame Thierno Ndoye moo ngi noonu. Soo bëggee jokkoo ak moom, mën nga ko woo ci numéro yi ma lay jox: 78 592 30 43, 592 30 43. Mbokk yi, Mame Thierno Ndoye moo ngi noonu, marché Mbacké Bawol en face madame Ndeye. Mame Thierno, doxalal ñu dem. Xale yi nee nañ yaa fi ne. Mame Thierno Ndoye, yaa fi ne.
Man kay ci li ma ne gëm naa yoon wu dis la bu la jàppale ngay dem.